Daaru, jërë ngeen jëf ak L'As Info, ñu ngi leen di gërëm bu baax ci topp bi ak Ami Ndiaye. Ngoone, yow tamit ñu ngi lay nuyu, kontaan bu baax comme tous les lundis bi waxtu yu ñu jotee jàkkaarloog yow ci toppkaa bi. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Diagne Naar, am mbégte ak kontaante rek daal di jàkkaarloo waat ak yow rek tey ci bisu lundi bi. Macha Allah, di nuyu Jumboori bu baax a baax, di nuyu Abdou Khadir nekk ci nga xam ne mooy régie bi, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan, 18 millions d'habitants yu Sénégal ñëpp, biir réew, bitim réew, ñëpp ñu ngi leen nuyu, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, ndax lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Sénégal, yàlla na fi Yàlla def jàmm, yàlla na Yàlla tàppe xole, def ci tawféex ak taysiir, di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaanal tamit way dawlu yi ñëpp. Sénégal réew mi, yàlla na fi Yàlla def jàmm. Bu ko defee dañuy nuyu rek Ami Ndiaye Diatta, présidente groupe Topp Kaa, ñu ngi koy nuyu, di ko sargal bu baax, di ko jox wàccu waayam. Du ñu fàtte tamit suñu yaay, macha Allah, ki nga xam ne mooy yaayu Feeling Dakar, macha Allah, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko sargal bu baax a baax, aw mbub, di nuyu ñoom Doura Sène, ñëpp ñi nga xam ne ñooñ fi bàyyi, ñoom Baye Zal, ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teew, ñoom Maguette Diop, macha Allah, Eva borom Bellu Échic, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Du ma fàtte sama xarit bi Marème Faye Sall nekk foofu ci Nantes, maa ngi koy ziar bu baax, ak Magay Konaté, ñëpp ñu ñuy seetaan, ah ku lim jum, bégg nañ ñëpp.
Jërëjëf, maa ngi nuyu sama sponsor leader, kooku nag du kenn ku dul Khadija Shop depuis Kër Massar, cité Pénitence. Wax naa ne lu ngeen bëgg ci darab bu baax, darab de qualité, ah ngeen bëgg ay fourniture scolaire wala ngeen bëgg yu baax yooyu, dem leen ngeen seeti ko. Kooku nag moom mooy Khadija Shop, mi ngi nekk Kër Massar, cité Pénitence, jàkkaarloo ko dibiteri xéewal, su ma juumul, xawma dibiteri la Njàmbur, autant pour moi. Donc ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, Khadija Shop Kër Massar. Jërë ngeen jëf ci ni ngeen àndee ak ñun ci bile émission di Topp Kaa, ñu bëgg bu baax a baax. Alors on va commencer l'émission toujours en politique. Jimbori, ci yow laa koy commencer parce que gis nañ ci taskatu xibaar yu bëri, site internet yi, presse en ligne bi, ñëpp lii ñu xëyee tey moom mooy rencontre imminente entre Sonko et Macky Sall. Gis nañ aussi ñu wax que ni ki nga xam ne mooy di soxna njiital réew mi di soxna Marème Faye Sall, artisan du dialogue. Alors Jimbori, bi nga xëyee gis rajo yeeg télé yi, site internet yi ak réseaux sociaux yi, ñëpp di waxtaan ci rencontre imminente entre Ousmane Sonko ak le président Macky Sall, te ki koy dox du kenn ku dul soxnaa njiitum réew mi di Marème Faye Sall. Laaj bu njëkk bi moom mooy ndax gëm nga ni Ousmane Sonko nit la ku ñuy teg paaka ci put pour mu dialoguer, ak aussi est-ce que gëm nga ni dialoguer Ousmane Sonko moom mooy li ko arrangé? Donc ban observation nga am ci loolu?
Aha, kii Diagne.
Wallaay yow.
Xam nga tey buñ toogee ni Ousmane Sonko dafa bëgg a dialoguer ak dafa bëgg a def dialogue. Léegi te dialogue boobu ñu gisoon ñu bañ ko ci commencement bi. Léegi Ousmane Sonko kan lay dialoguer?
Njiitum réew mi Macky Sall.
Non, est-ce que Macky Sall mooy njiitu réew bi quoi?
Moo ko mooy njiitum réew mi ba le 2 avril.
Waaw, non, léegi ma ne.
Waaw.
Buñ toogee ñoom ñaar di dialoguer, lan la ñuy dialoguer?
Ñu amnistie Ousmane Sonko mu mun a bokk ci élection 15 décembre bi.
Actuellement nii xoola tey.
Waaw.
Sa heure mënta jeex ba pare ngay am daral yoo lu xam ne di nga ko xaatim.
Mais lu tax nga ne heure Macky daa jeex?
Non, xaar xaar tuuti ma wax la. Xam nga tey jii ma wax la benn affaire. Tey li Sonko nekk ci kaso, pour man, du ko nekkaat ci kaso pour man te président bi demut. Waaw.
Ok.
Kon léegi tey booy seet, dafay mel ni ngay muñ dara ba loolu di bëgg a ñëw, xam nga mënatoo koo xaar quoi.
Waaw.
Man nag dama dégg ni Ousmane Sonko day def dialogue bi. Dialogue bi mën na nekk ci kaw parce que ñun ñii ñëpp kenn ku si nekk yaa ngi yeewoo sa kër di gis sa njaboot.
Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Moom li muy dund ak njabootam ñun xamuñu ko. Lim ñu woo nag ci loolu lañ xam.
Ok.
Dégg nga? Parce que tey mun nga ko wax nii nit daan ne la waaw bu nekkoon moom ba tey def na nangam ak nangam, du dëgg? Mais Sonko dafa am si combat buñ ñu woo.
Waaw.
Ba pare jaañnaar, su fekkee dialogue bi am na, est-ce que wor du ci am?
Ci naka?
Jaañ, ñaata nit ñoo dee ci li Sonko indi?
Bari na lool.
Mais léegi tey su demee nangu ji ba xan yooyu fan la ñuy tege?
Day mel ni Sonko daa woor bakkan yooyu kon.
Non, man kay waxuma ne dafa war wala warut, mais bu fekkee dialogue bi am na, ñi ci gaañu, ñi ci damm, xoola barki démb xam nga lu ñu def? Dafa am koo xam ni dañ dàq ñuy manifester, ñu daw dugg ci benn kër, am ku dugg ci biir kër gi woddoo sarbet doon sangu ji, ñu jàpp ko dóor ko ba damm loxo bi.
Da ngay seet di rek. Dóor nit Mais ku sol sarbet war nga xam ne kii.
Ci biir kër gi lañ ko jëlee HLM. Waa, mais dama lay wax benn affaire tey, soo wootee dara, soo wootee dara Soo wootee dara ba nit ñi wuy si la, yaa ngi dégg?
ci réew mi.
Xam nga la joor keroog bi muy xeex ak waa ñaani, Mu xeex ak ñoom, ñooñu soppali ko ay yamb. Dafa woo Demba Waar ne ko lan ndax taal àll ña si yamb? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nañ taal àll bi te toog ci biir àll bi. Mais bu ñu taal àll bi ba pare daw.
Ok.
Yaa ngi dégg? Mais tey jii dama lay wax ne la dialogue bi man bañuma ko, du ma politicien. Xaw ma ni ñuy politiquer. Ba pare kii naka la tuddati, Diagne Naar.
Faa wuyoo.
Dafa am loo leen lu askan bi desee comprendre te moo nekk fii.
Lan lañu SDC comprendre?
Xanaa am loo ni gémmiñ bu nekk entreprise bu boppam la, kenn liggéeyu fa. Sénégal ba mu daj, yaa ngi may déglu wala déggoo ma?
Bu baax.
Booy gémmiñ yi di ŋaang yëpp, kenn ku nekk waxi boppam lay wax, waxaguñu waxi réew mi. Parce que xam nga lu tax? Tey jii ñun ñii ñëpp di génn naan dañuy am lu ñuy bañ. Est-ce que génn bi rek lañ bokkule, mais bokkuñu lu ñuy dox. Tey su fekkoon ne yow imaginel su fekkoonte ne génn yi ak xol yi ñoo bokk lu ñuy def, est-ce que dinañ ko def ñaari fan te seen aajo fajuwut? Booy am na ñuy génn pour ñu libérer dëkk bi. Am na ñuy génn comme liñ ne élection yi dañ ko ajandi.
Waaw.
Am na ñuy génn pour jël yëfu jàmbur pour régler seeni problème. Am na ñuy génn ñoo xam ne dañuy génn, dañuy bokk ci ñuy manifester ba pare di dóor ñuy manifester.
D'accord. Njiitum réew mi Macky Sall mu amnistier Ousmane Sonko, génne ko ci kaso bi, toog ak moom, dialogué ak moom, lan lay def ci Macky Sall?
Non xam
Njëriñu Macky si njër Macky Sall ci boppam, lan ban utilité lay amal Macky Sall?
non, mais xam nga sénégalais yi lan lañ war a nam fu mu toll nii? Macky Sall li ko Ablaye Wade defal, ñun ñëpp ñoo toog yor suñu bët mu defal ko nit. Loolu la ñun, loolu lañ war a namm na bokk. Tey xoola Ablaye Wade, xam nga dafa nangul Macky Sall, Macky Sall dem ak moom vote. Macky Sall gañe ko, mu def nan mu ñaanal ko dem. Léegi Macky Sall moom est-ce que nangu na mu nit gañe ko mu ñaanal ko dem? Est-ce que nangu na ko? Su ko nangu woon, est-ce que yéen di ngeen toll ci fii ngeen toll? Ba pare xoola li dee bu njëkk ba, loolu mettiwu ma. Est-ce que xam nga li dee, xoola li dee bu njëkk ba metti woon na ma de. Bu ma mettee cinq, li dee bërki démb metti na ma junni yoon. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Parce que da pour man dogal boo dem fekk fa tànk borom, waruñu cee dee.
Waaw, loolu am na, olof a ko wax.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Tey bu président bi respecté woon constitution bi, li mu wax ci affaire présidentielle bu jotee mu respecté ko, est-ce que ñooñ dinañ dee? Ñi ci damm barki démb, su ko respecté woon, est-ce que ñooñ dinañ damm? Booy am na ñoo xam ne seen bitig yi lañ dugg vidé ko bañ des frigo, ñi leen war a dimbale ñëw di leen ñaan ndox di naan.
Mais ki ciy dox tànk jàmm kooku Jimbori yi, tànk jàmm bu mës a dox ci réew mi am na ci ndam. Marème Faye Sall bu julee sol dàllam, gàddu saagam, dem seeti Ousmane Sonko, gëmoo ni jàmm mën na fa am, Ousmane nangul ko.
Non, xam nga tey ma wax la benn affaire.
Waaw.
Jaañnaar, soo ma dee dimbale man sama kër di tàkk, ndax da ngay bàyyi ba kër gi yëpp tàkk nga ñëw dimbale ma?
Fan lay wuyoo? Déedéet.
Ndimbal li muy dem defi foofu tàkk na ba jeex, dara new fa.
Mais est-ce que tàkk na ba jeex?
Non, déggoo ma.
Sonko ci kaso bi soxla na génn.
Moo doo ma déglu, doo ma déglu.
Dégg naa la, dégg naa la de.
Tàkk na ba jeex tàkk.
Na la jeexee?
Xam nga lu tax? Lu tax ay moroomu jigéenam fi ñu ko woowee, est-ce que jàppale na leen woon foofu?
Kan, Marème Faye Sall?
Waaw.
Fan lañ ko woote jàppale ko?
Ñaari jabari Sonko bu ñu génnee ñaan ndimbal, wax wax deful benn réaction.
Waaw, foofu waaw, waxul, deful dara.
Léegi réaction bi pour kan la?
Pour jëkkëram peut-être.
Léegi kon est-ce que ñun tey jii ma wax la benn affaire. Est-ce que ñun génn Ousmane Sonko arrangé nañu ñun, wala demu ma di génn Ousmane Sonko ak demu Macky Sall, ban moo ñu gën a arrangé?
Demu Macky Sall de arrangé, am na ñu mu arrangé.
Dama ne bu ñu la tegaloon tey ne la génn Ousmane Sonko kaso ak demu Macky Sall, ban moo la arrangé booy jël?
Da ngay bàyyi Macky.
Waxal, laajal waa commentaire bi nga xool.
Non, dañ ñu si bëri dañ nee nañ ñu bàyyi Macky dem te tëj kaso Ousmane Sonko kaso, mais na Macky dem.
Léegi yow lu tax yow sa dem xoola.
C'est grave.
Léegi balaa ngaa négocier yow, balaa ngaa négocier, naka la tuddati, dialogue bi, est-ce que doo négocier sa dem yow?
Dialogue, waaw. Ok. Ok.
Ma ni su fekkee yow da nga ñëw di négocier dara. Léegi ngoone, bu fekkee nit dañoo damm loxo bi, ngoone damm, da ngay toog di faj wala da ngay lijjanti lu mu def bañ damm loxo bi? Kii damm loxo kan la? Loolu laa lay laaj. Léegi ngoone ñu damm ma ba pare ngay ñëw di ma faj.
Lijjantiwoo li damm sama loxo, est-ce que damm-damm dana jeex?
D'accord. Léegi Jimbori, état bi yónnee na, wala je vais pas dire yónnee na, mais ku mel ni Pierre Goudiaby Atepa ak Alioune Tine, c'est des personnalités yoo xam ne kenn dootu leen présenté ci réew mi, ils sont respectés. Donc bu ñu génnee confirmer des décisions par médiateur interposé entre Macky Sall ak Ousmane Sonko, kon gëm nga ni Macky am na ñu mu yónni wala am na ñuy dox ci Macky Sall, Ousmane Sonko toog autour d'une table waxtaan, trouver solution. Gëm nga loolu? Parce que ñii ko wax, c'est ay kilifa yu mag lañ. Pierre Goudiaby Atepa ñëpp xam nañ ko, Alioune Tine gis nañ ko. Donc bu ñu waxee que ni.